Yi ku ci nekk ci ñoom ak ñeneen ci borom xam-xam yu mag yooyu noonu le bind ci gàmm. Ñii dañ cee bind téere, ay téere ci mawlid. Ñii ñëpp ne baax na, toog rek ak cogg gu nekk fële ci Arabie Saoudite créer seen benn philosophie nañu baaxut, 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 baaxut. Jafandu ji ci ay faakihaaneeg boo demee ci Ibnul Xaaj nangam nangam. Waaw, mais mbokk ma Ousmane Thiam waxoon na ma ko. Waaw, Ousmane Thiam ca États-Unis, mu ne ma: "Oustaz daal, jarul ngeen di sonn. Ku ne leen gàmmu dafa bidaa la, nga ne ko lu tax muy bidaal, mu ne la Ibnu Taymiya nee na bidaa la, ne ko Ibnu Malik Fawad nee nañu sunna la, Ibnu Mamor Jaara, Momar Anta Saly, Ibnu Momar Anta Saly nee nañu sunna la, mu jeex tàkk." Mu ne ibnu ibnu la rek. Waaw, ibnu ibnu la rek. Soo nañu ibnu diw nee na gàmmul yenent bi baaxul, ñu ne la Ibnu Maam Fawad Wele nee na gàmmu baax na, Ibnu Maam Jaara Buso wala Ibnu Maam Mor Anta Sali nee nañu gàmmu baax na, jeex na. Ibnu ibnu la rek. Waaw, ba tax na yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngi noonu, moom la ñuy waxtaanee tey di gàmmu Seneweb, émission daayira bi. Xam ngeen ne daayira bi daayira yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ ko tuddee. Weer wi yëpp dañoo waroon sax di waxtaane yenent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, ndax yelloo na ko. Waaw, yenent bi, waaw, waxtaane ko ci ñi sopp yenent bi day dundalaat seen xol, yëngalaat seen cofeel. Te fi àdduna bi toll ci stress yu bari yi, ci guerre yi ci àdduna bi, ci crise bi, ci tension politique yi, li muy yëkkati ci dënn yi ci ay métit, ay naqar, ay mer, yooyu yëpp, tagg yenent bi, waxtaane yenent bi dafa war a nekk ndox muy fay safara soosu di tàkk ci xol yi. Waaw, safara soosu di tàkk ci xol yi, ba xol yi di santiraan mbégte ak kontante walis mer ak bañanteeg yu ni mel. Te loolu ku bëgg yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, bëggeel gi di dëgg, buñ la ko wéyalee, tàggal la ko, dafay dundalaat sa xol, cofeel googu noonu le di nay ci sa biir xol bi. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ñu ñëw ci suuratu Duha. Boo demee ci téere bii di Ashifa bu Qaadi Iyaad, borom téere bi mi ngi ñëw ci alfaslul xaamis, buntu juróomeel bi, di wax ci Yàlla giñ gi mu giñ, Yàlla waat gi mu waat ngir wane dayo sang bi sallallahu alayhi wa sallam, borom gàmmu gi. Mu ne: qaala jalla smuhu wa duxaa walleyli ida saja. Yàlla nee na, Yàlla nee na wa duxaa. Qaadin ixtalafa wala uxtulifa fi sababi nuzuli hadihi surati, fa qiila kaana tarku nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam qiyaama alleyli li uzrin nazala bihi, fa takallamat imraatun fi dalika bi kalaamin, wa qiila bal takallama bihi almushrikuuna inda fatrati alwaxyi, fa nazalat suura, fa nazalat suura. Ñu ne li tax Yàlla wàccee saar wi, mu ne boroom xam-xam yi firi Alquran am nañ ci ak wuute ci lan mooy cause bi. Am na ñu ne li tax Yàlla wàccee saar wi, yonent bi day naafila guddi gu nekk, ba bis jot rek sang bi sallallahu alayhi wa sallam am ngànt, tegale ay guddi naafilewul. Am ñu yëg loolu noonu le ne ah, moom de dafa am jafe-jafe ak boroomam. Am soxna su ci wax ak moom. Boo demee ci kii sharxu Shifa mi ngi wax ne Xaakim nettali na ci Mustadrak bi muy firi suuratu Duha ne ndaw soosu waxoon kàddu yooyu ne waaw, moom dey naafilaam gi mu arrêté dafa am lu xew digganteem ak boromam. Mu ne soxna soosu noonu le mooy soxna Abi Lahab jiñ doon wooye Ummu Jamil bintu Harb, di sëru Abi Sufyaan ibnu Harb. Turam Awra la, Awra. Awra mooy turu ndaw si. Ummu Jamil mooy yaayu Jamil, du tur, waaye turam mooy Awra. Ñu ne ndaw soosu moo waxoon kàddu yooyu noonu la. Am ñu ne déedéet, li tax saar wi wàcc mooy bi waxyu gi daggee, bi Yàlla di wàccee waxyu ci Yonent bi, toog na ab diir waxyu bi coupé. Waaw, ab diir waxyu bi coupé. Boo demee ci Xilaasu Dahab fi siirati xayril arab bu Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ca bunt ba muy waxee ci yónnent yonent bi, mi ngi nettali doguk wax yu googoog diir bi mu def ak lan moo ca xew. Yéefari biñ yëgee ne Jibril ñëwatul ci yonent bi ab diir, lu ne ñu wax ko ca. Yàlla daf koo bàyyi, daf koo mere, maa xàllaa nangam nangam, lu ne ñu wax ko. Am na ñu ne ci la Yàlla wàccee saar bi. Qaadi ne tadammanat hadihi suratu min karamati llahi taala lahu wa tanwihihi bihi wa taadimihi iyaahu sittata wujuhin. Saar wi làmboona ci teraluk sunu Borom tabaraka wa taala ak yëkkati gu mu yëkkati Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa tanwihi mooy tagg ko, kawel ko, màggal ko, wala tagg ko, kawel ko, wa taadimihi ak màggal ko. Juróom benn anam, juróom benn anam sunu Borom waxee na ko ngir wane kan mooy Borom gàmmu gi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yéen a ngi seetaan, ñu ngi waxtaanee sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñuy nit mbindeefu Yàlla mu ñuy mënti waxtaane, waxtaane kii moo ko gën, maa la ko wax. Bi njëkk bi mooy Yenent bee jaral Yàlla muy waat, alqasamul ilahiyu. Allahu akbar. Alqasamul ilahiyu. Sunu Borom ne wadduha wa leyli ida saja, ay wa rabbi duha, wa hada min acdami darajati almabarrati, wa hada min acdami darajati almabarrati. Yàlla dane wa duha, qaadi ne yaa ngi koy firee wa rabbi duha, maa ngi waat ci boroom yoor yoor, maanaam maa ngi waat ci sama bopp man mi bind yoor yoor. Yàlla loolu la ubbee saar wi. Xam nga buur bu tol ne Yàlla buy wax di waat, nga xam ne la muy wax ñor na ko, rëy na, la muy wax rëy na, màgg na. Su ñëwoon rek ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa wadaaka rabbuka wa maa qala, doy na. Waaye mu ubbee ko wadduha, day wane ne li muy bëgg a wax nii lu màgg ca moom la. Wadduha, maa ngi waat ci boroom bëccëg wala boroom yoor yoor. Wal layli, maa ngi waat ci boroom guddi. Isa saja, bu demee ba ne tëriis wala këriis, guddi gu lëndëm këriis wala tëriis, maa ngi cay waat. Am ñu ko firee isa saja, guddi gi bu demee ba dal. Am na mufassiruun yu ko firee noonu, guddi gi bu demee ba dal. Sunu boroom ne wala qaadi ne wa hada min acdami darajati almabarrati, lii mi ngi bokk ci garaatu baax ya, mbaax ya gën a kawe, ya gën a kawe mooy Yàlla di waat ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii la màggal yam. Loolu mooy bu njëkk bi, mooy Yàlla waat na Ngir sallallahu alayhi wa sallam. 1 sur 6, juróom benn la wax yu nekk ci saar wi, tudd na benn bi. Mooy boroom gàmmu gi jaral na Yàlla muy waat ci lan? Ci yoor yoor ak ci guddi, yoor yoor ak ci guddi, yoor yoor ak ci guddi. Ñaareel bi mooy bayaanu makaanatihi indahu wa xuzwatihi ladayhi, wa xuzwatihi ladayhi bi qawlihi taala: maa waddaaka rabbuka wa maa qala. Maa waddaaka rabbuka wa maa qala, ay maa tarakaka wa maa abgadaka, wa qiila maa ahmalaka baada an istafaaka. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom gàmmu gi, sang bu tedd bu màgg bu kawe bi, huwal abaru ibnul abar ibnul abar ibnul abar, barun ila abil bashar, musalsalun miman sajat, la ko sëtam ba waxoon. Borom gàmmu gi, Seex Saadu Abihi wuldu Seex Muhammadul Fadal Alqalqami, waaw, borom inal fuaada suxifa bi xubbil haadi al Mustafa salla alayhi man wafa lahu bi kulli ma waad, bittu ayni lam tanam min xubbi sayyidi l umam, yaa habada zaaka saqam min xubbi sayyidi sanad. Waaw, Seex Saadu Abihi, borom Nimzaat. Waaw, borom Nimzaat nee na yenent bi damaa toog ba mu yàgg rek, sama xol bi am lu ci dugg. Waaw, am luñ barxan ci biir xol bi rek, mu ne sa tax dugg ci, tàbbi ci. Innal fuaada suxifa. Ñu ne ko waaw, lan moo dugg ci sa xol, Seex na sa Seex Saad bu? Mu ne bi xubbi haadil Mustafa, bëgg Seydina Muhammad moo tàbbi ci sama xol bi. Waaw, bëgg yenent bi moo tàbbi ci sama xol bi, bëgg yenent bi moo tàbbi ci sama xol bi, bëgg yenent bee tàbbi ci sama xol bi. Yenent boobu salla alayhi man wafa lahu bi kulli ma waad. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne lu mu ko dig yépp dana ko ko jox, te ci saar bi lim ko dig dana ci feeñ. Allahu akbar, lim ko dig dana feeñ ci saar bi. Maa ngi ñaan buur boobu mu julli ci moom. Mu ne nag mbëggeel gi yegg na ci ma tëdd guddi bittu ayni lam tenam, tëdd guddi nelaw nelaw mënumaa nelaw. Ñu ne ko waaw, lu tee mënoo nelaw? Mi ne min xubbi sayyidil umam, bëgg sang bi sallallahu alayhi wa sallam mi sang xeet wi rek moo tax mënumaa nelaw. Ñàkk nelaw bu yàggee day jur feebar. Ñu ne ko ah, li la dal métti na de, massa ci feebar bi. Mu ne ah, yaa habaza zaka saqam, ndaw feebar bu baax, feebar boo xam ne mi ngi bëgg, mi ngi jógee ci bëgg yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndaw feebar bu baax. Ndeysaan, insaanu ayni yaxriqu bi damcihi wa yaxriqu wa taaratan turaqriqu misla tusaaqaatil barat. Skay ci biir qasida boobu lay waxee ne huwal abaru ibnul abar, yenent Yàlla Muhammad ku baax la sallallahu alayhi wa sallam, doomu ku baax la, ku baax kooku ku baax a ko jur, ku baax kooku ku baax a ko jur, ñuy baax ba ci abul bashar muy mam Aadama. Waaw, yenent bi nee na ba Yàlla dogalee sama leer tàbbi ci nit ba keroog mu yegsi ci man, samay maam mosu ñoo jaar ci tilimu ceddo gi, sëy rek laa mos a jaar, leer gi ci sëy rek la mos a jaar. Waaw, am na xadiisu Tabaraani bu muy waxee inna Allaha azza wa jalla xtaara xalqahu summa xtaara minhum bani aadam, faxtaara bani aadama summa xtaara minhum al araba, faxtaara al araba summa xtaara minhum qurayshan, faxtaara qurayshan summa xtaara minhum bani hashim, faxtaara bani hashimin summa xtaara nii minhum fa ana xiyaarun min xiyaarin. Ala man ahabba al araba fa bi xubbi ahabbahum, Wa man abgada al araba fa bi buxdi abgadahum.